Lay ziar bu baax, doom day. Waa, sant Sëñ Tuubaa rek ak waa këram.
Sa xarit fii ci arène nationale.
Waaw, tey dama andi Eumeu Sène ci diggante ak Tapha Tine, di ñaan Yàlla Eumeu Sène daan Tapha Tine jël bu set wicc, barke Alxuraan karim, ndax liggéey na loo xamante ni may na ko ndam si combat bi. Ndax man ba ma dellee ànd ak moom ba léegi, li mu liggéey si combat bi musuma gis mu liggéey ko. Kon ñoo ngi tàllal loxo Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ndam, ñoo koy tàllal loxo si digganteem ak Tapha Tine, Yàlla may ñu ndam si kaw Tapha Tine ak Sidina Mohamed. Tapha Tine mi poulain Eumeu Sène moo mën Tapha Tine, barke Alxuraan karim, poulain Eumeu Sène ñoo mën Tapha Tine. Billahi walaay taala, ñu ragaluñu loolu. Maa ko wax man Boy Faye.
Mais yow, ginnaaw loolu, ci lan nga nekk boobu ba léegi say combat?
Waaw, man maa ngi nii rek di waaj, maa ngi waaj. Xëy na gars yi ñoo ñëwagul di jël avance bi, mais pare naa. Bu ma gisoon avance suba suba damay bëre, barke Seydina Mohamed. Pare naa pour ñëpp, pare naa pour ñëpp. Njaga, kun ma jox ma jël.
Mbër nga moo xam ne ngay mobiliser, boo bëree mu neex, boo bàkkoo mu neex, waroo toog gëj a bëre.
Non, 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 man méttiwu ma. Gars yi, man xaw ma lu ñuy daw si man, mais man méttiwu ma. Nañ ma jël ma bëre ak ñoom, ndax sama super na ma ñëw si stade bi, arène nationale, bëre gu ma si dafa war a bëre.
Sa diggante ak Kara Dollé.
Barke alxuraan, si moom lay yàggee. Sama coach, sama ménagère ak nii, Cheikh Ndoye. Billahi walaay taala, si moom lay yàggee. Man du ma delloo avance. Kara Dollé ñëw du jël sama avance. Kara Dollé du jël sama avance. Nee ko Boy Faye bu tay si nee na nga jël avance. Bu bëggee sama avance, man ñu may ma may ko pour bëre ak moom. Pare naa pour lépp. Non, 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 man du ma xalaat adversaire, du ma ci xalaat. Parce que alxuraan, du ma xalaat si adversaire. Kon ma jox, pare naa pour bëre ak moom. Cheikh Ndoye, Cheikh Ndoye sama ménagère. Tey buñ ma ko joxandee muy ban avance bi, waa Bawal dañ maa yàkkamti. Instant dañoo bëgg ma bëre. Waa Pikine man la ñuy xaar di entraîner depuis boobu léegi, mënu ma am combat, dafa yàgg. Te man saa yi mbër mënu ma, barke Seydina Mohamed, mbër mënu ma. Voilà, noonu la demee. Ndiaga, kontaan naa si yow bu baax, Ndiaga. Waaw, mais noonu lañ demee, di ñaan Yàlla ama seen daan Tapha Tine jël bu gaaw, barke Seydina Mohamed.